بشير ساق كل محر مده محل والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, contacte leen Xaadim Ndiaye.
Xam nga ne tojum gaar bii Sëñ Tuubaa indaale woon na ko, waaye bala moo feeñ ci mbuus mu tudd Muhammadul Muntaxa lay feeñe. Ñoo ngi seere baax Cheikh Mouhamadul Fadal Mbay ci bis bii nga xam ne daa teg tànkam la suñ borom waxoon ne la in zakartum la zidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Ku sant ma dolli la, ku santul weddi. Sant nag ki koy def mooy ki nga xam ne dem na ba xam yëg xéewal gi ko suñ borom def, mu xool wet ak ndeyjooram, xool wetu càmmuñam, xam ne daal lu dul sant Yàlla rek bu ko deful goriwul. Te sant ñaari xaaj rek la, mooy xamdiya ak sukuriya. Xamdiya moom ku nekk xam na ko, mooy gi nga yàllu nga xam ne ci yow rek la yam, moo xam dafa yor kurus naan alhamdulilah may sant Yàlla. Sukuriya nag mooy nii mu ko defee, nga xam ne daa togg ay berndeem, woo ay nit, joyal sant gi ci kaw, yëg xéewal gi ko Yàlla defal. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla la suñ borom dolli ci barkeb xasaayid yi. Waaye damay dogal ngant sama jëwriñ sëñ Saliou Seck alquran, ndax maa ngi koy siyaare bu baax, di ñaan suñ borom gën laa dëgëral. Fi mu toll nii waxtaan wi dafa xaw a juunu ci man, ndax ku toog ak koo xam ne mooy sa professeur, ci moom ngay jànge, da nga dul mën a xam ban fatxu ngay am, mooy nooy ubbee. Waaye ginnaaw sant gi sëñ Tuubaa la, joyal ci Cheikh Mouhamadul Fadal, jox ci cër Cheikh Ibra Fall, sëñ Daam Seen li mu ubbee, ku ko fi dégg ci li mu waxtaane Cheikh Mouhamadul Fadal xam ne waxtaan wu tegu la fi waxtaan. May ñaan suñ borom dëgëral ko. Sëñ Tuubaa lu ñu am moom la. Sëñ Saliou, léegi damay wax ne murid yoo fekk ñu toog mën nga leen a moom léegi. Murid yëpp buñ groupe nga fekk leen ñuy waa kër sëñ Touba, bu ma neexee moom leen léegi. Ki ma ko wax nag dane ma noo koy defee, ma ne ko baatub sëñ Touba foo ko tudde ci seen biir rek moom nga leen, ndax murid bu nekk xol ba sëñ Touba ci nekk. Te ab xol, sëñ Touba daa waxoon ne bu jëmm doon am Yàlla, xol mooy yàllaam. Jëmm bu doon Yàlla da ciy nekk, xol bi mooy yàllay jëmm, waaye duru gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne alxalbu kal maliki fil a'da'i, lu tax mahma yamil tamil ma aqtida'i. Nee na xol dafa mel ni Yàlla ci jëmm, dafa mel ni Yàlla ci jëmm ab xol, ndax xol fu mbuur jëm rek cër yi topp ko. Fi mu toll nii xol lu mu bëgg, cër yi dañuy sawar lool ci bëggle ko loola, li fekk amuñu ko. Moo tax sëñ Touba suñ xol yii ñu ko jox, fu murid di toogee boo nee sëñ Touba rek moom nga leen. Moom nag mag ñii ne woon ci kër gu mag te nekkoon ak moom Touba gii, nekk ak moom fii ci Jolof, dem ak moom gànnaar, fuñ masaana wax baatub sëñ Touba, waxuma wax waaye nooy yi lañ dootu defati. Maanaam buñ masaana wax baatub sëñ Touba nee na mag ña noyyi gi sax buñ ko defee dañ ciy tuub, ndax nokku Yàlla moo ko def ci doomu aadama, ndax day noyyi di dem ci dikk. Waaye borom Daaru Muxti nee na buñ masaana wax sëñ Touba lu ma ca teg bu dee noyyi sax dama koy tuub, ndax jàpp naa ne lu dul sëñ Touba damaa war a mel ni néew. Waaye nag waxtaane ko day jafe. Li tax muy jafe mooy miineel giñ ko miin ci suñuy nopp, miin ko ci suñu làmmiñ. Te sëñ Tuubaa ku ko miin ci say nopp, miin ko ci saw làmmiñ, dangaa ñàkk jom rek ba buñ ko dee waxtaane doo noppi. Loolu ñàkk jom mënu koo weesu. Xam nga lu tax?
Saa boo jàqee ne sama njàqare lii woo naa ci Sëñ Tuubaa, woowoo Yàlla suñ borom de, woowoo sa yaay, woowoo sa baay, waaye da nga ne maa ngi woo Sëñ Tuubaa mu wallu ma ci. Kooka nag boo amee jom, buñ ko dee waxtaane, loo mën a jàpp sax war nga ne silence bañ waxtaane ko bañ noppi, loo cay teg nga doog caa teg. Am na baat yu ñuy wax, yu ñuy nettali ci cant yi. Sëñ Masamba newoon na Sëñ Tuubaa nee na xasida yi buñ ko dee jàng, ku cay borxal lu ca bokkul, malaaka yi danañ la borxal sawara. Waxi Sëñ Tuubaa la de, na ko Sëñ Tuubaa waxe laa koy waxe. Booba dañoo daaj xasida ak Jësbul Xulóob. Sëñ bi buñ masaan a daaj xasaayit danaan teg jóg taxaw, ñokket la daan def. Bu jógee taxaw, jàllaabe bi mu soloon, guddaayub jàllaabe ba daa yem ci bëti woom yi. Guddaayub jàllaabe bi dafa yem ci bëti woom yi. Loxoy jàllaabe bi dafa rëy, mel ni ay xaftaan comme Sëñ Abdul Ahad li loxo Baay Daat bi daan mel. Gudd ba nga xam ne bu taxawee doo gis jëmmi loxob Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñaar nga daan gis loxo bi, mooy bu tàllalee loxo yi yëkkati ca kaw di ñaan, nga gis baaraam ya ak jib ba. Kenn daawul gis ab sikkinam ndax kaala gi daf daan sommooru. Bu daan takk kaala gi da nga naan kii dafa jëm ci xare, day takk ba noppi daan ne ñokket jóg taxaw tari aaya fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min zakarin wa untha wallazina uxrijuu min diyaarihim wa uutuu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayiatihim wala duxilannahum jannatin tajri min tahtiha lanhaaru saalika sawaaban min indillah wallahu indahu husna sawaab. Ba aaya bi àgg, daan ne ñokket ñu daaj xasida jës bu Sëñ Tuubaa jóg taxaw di jàng ba àgg ca sallim ala badrin jala, am ko daa di kekku daa di reetaan. Sëñ bi daan ne Masamba xif, ñu taxaw. Mu daan ne Masamba noon naa daa am ku bég. Sëñ Masamba daan ne yaakaari jaam ñi nee nañ ndax li ñuy def dafa am ku bég. Am ku daan ne ko ñu na. Sëñ bi ne ñu na day yokkub laaj kana. Mu ne ko man day Mbàkke xasida gi sallim ala badrin jala jooju nga ci wax moo ma bégloo ba ma ree. Mu ne ko Masamba mbégte mum ci am rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ci mbégte mu ko ëpp, te buñ nee dagg xasida gi Yàllaa koy kobas ne ko muuñal ndax ña ngay tagg sa xasida gala sa waaja taalifal. Waaye Masamba nee leen fu ñu yëkkateeti xasida gi ñu dugal ca lu ca bokkut, lu bokkul ci xasida gi ñu dugal ko ca rax ko. Malaaka yi nga xam ne ñoo Yàlla dénk sawara danañ la jël boruxal la ci sawara, te bu boobaa sama jëmm ji du ca mën dara, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ca mën dara, ndax suñ boroom bëggul koy rax samay xasaayid. Noonu la ko sëñ bi nettalee, dane man duma ci mën dara. Xam nga moo taalif xasida yi, mënoon na sax bala ñu laa burxal sawara mu jóg daan ne déet sa mbind la te sab taalibe dane man duma ci mën dara la wax. Rasulullahi mi xasida yi jëm ci moom du ci mën dara, ndax Yàlla bëggul ñuy rax samay wax. Waaye miineel gi nettali gi ak dëkk Tuubaa gi ak miin baatub sëñ Tuubaa gi ak miin xasida mu yomb la. Léegi sax da ngay gis luñ tuddee ruube, ñëw ciy jàng ngir ne ruube. Ruube nag du dara, xewoon na fi de. Abu Lahab kuy ruube rek mooy sa baay. Fi mu toll nii Yàlla suñ borom kullu yawmin huwa fi sha'nin, mbiram amul niil. Ruubekat yëpp ci geñog Abu Lahab lañ daggee, loolu moom xam ko. Te Abu Lahab li muy tekki mooy borom tàkk-tàkk yi, mooy ma nga sawara ba tey. Te ruubekat yi mooy seen baay, ndax bu yónnent bi daan woo naan ñëw leen ma woo leen ci Yàlla, dañ daan Abu Lahab day taxaw fee naan bu leen ko déglu, di ruube li muy wax ak Abu Jahlil. Moo tax ruubekat boo ko gisee bu mu la metti, xamal ne ci giirug Abu Lahab la bokk ak giirug Abu Jahlil. Moo tax ñooñu duma wax ak ñoom, wala iyaasu billahi taala. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne damay ubbil sëñ Saaliw rek, waaye mooy waxtaan ci Seex Ibra Faal. Wallaahi al asim, man damay ubbi rek. Mooy koo xam ne ndimbalal tey ak ndimbalal ëllëg nekkul ci kenn ku dul ci sëñ Tuubaa. Bu ñu ko waxee nga jàpp ne murid yu bëgg ci seenub sëriñ rek di waxtaan. Déedéet, du murid yu bëgg ci seenub sëriñ, du murid yu bëgg ci seenub sang. Li tax mu nekk ndimbalul tey, ndimbalul tey jii ci waa adduna ak waa alaxira ak waa barsàq, mooy sëñ Tuubaa bul ko jàppe ne Benn sëriñ la woon bu fi ñëw mel ni gaa ñu baax ñi ba Yàlla jox ko fi ak wilaaya. Déedéet, Sëñ Tuubaa li mu yor ñëwul ci àdduna ngir sàkku menn maqaama. Moom bi muy ñëw daa indaale maqaama yépp, waaye da ko doon feeñal étape par étape. Baa xam nga ne tojum gaar bii Sëñ Tuubaa indaale woon na ko, waaye bala moo feeñ ci mbuus mu tudd Muhammadul Muntaxa lay feeñe. Sëñ Saliou, inna lasi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fii fustu. Bay di woowoo tax ma wax ko. Inna lasi, naka man mii, min al ilahi, ca Yàlla laa jóge, jógewu ma fenn fu dul ca Yàlla. Waaye bi may ñëw xustu, xustu damaa làq indaale, mooy xustu damaa indaale ay yëf, ay yëf, ay yëf nag lu nekk nga ca sëñ Bas, ay yëf, yëf yoo xam ne xaaba anil kaw ni loola day fàddu na àdduna, daan ne wa fii ca yooyee fustu laa rawe ba duma moroomu ku Yàlla bind. Yooya ma indaale moo tax ma raw ku Yàlla bind, li ma indaalee tax ma raw la. Waaye question bi mooy loo indaale? Ok, lan nga indaale? Te dane li ma indaale it kenn mësu koo indi. Bu Sëñ Tuubaa ñëwoon xar weer bi, danga naan karaama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar na ko ndax wan sàqal xamara. Bu Sëñ Tuubaa wax loo woon kéwél, danga naan déedéet, mas naa xew, yonent bi sab yi ñu kallim. Bu fi Sëñ Tuubaa ñëwoon di wax looy mbëtt, danga naan yonent bi dabbun yu kallim. Bi fi Sëñ Tuubaa ñëwoon di wax loo ay picc, danga naan xayrun yu asim ba ci minha salaamu kal xajari. Bu wax loo woon miir yi sax nga ne ee yonent bi defoon na ko, waaye dane man li ma indi kenn ku ko mës a def amul ci kaw suuf. Gan la, gan li ma indi gan dafa nekk gan. Gan xam nga mooy lan? Gan mooy ku kenn mës a gis, ku dëkkul fi nga dëkk, loolooy gan. Dane man nag li ma indi gan la ci kaw suuf, yoonu murit kenn da ko mës a xew. Seexal Seex Ibrahima mas ngeen yónnent bu ko def? Taalif jës bu nag ab yónnent da koo def. Bind Mawaahibu Naafi yónnent da koo def. Tuhfatul Mutadarriina nag. Kon lim indi gan la. Daan ni yooyee nag ci laa rawee ba duma moroomum ku Yàlla bind. Sëñ Balla Faali Jeng murit bu mag ba, bàyyi sëñ Abdou Karim Jeng Balla Faali, Yàlla na suñ borom dolli maqaamam. Dane ko Mbàkke, nii nga nu def te naqari na ku dul nun ni nga ko def, ba doon woon ginnaaw ëllëg. Xanaa xamoo ne sëñ Saliou Seck, lu la sëñ Touba jaral ba nga jara joxe sa bakkan, am na ko bañe noona sëñ Touba ngir joxe ci bakkanam. Foo dégg ñu naan sëñ Touba amul ku ko bañ, déedéet, am na koo xam ne boo dee waxtaane may yi ko Yàlla may mu tàmbulee gomfale di guuxi lex. Moo tax sëñ Balla Faali Jeng dane ko nii nga ñu def te neex ne te mu neex ñu te naqari ku dul ñun ñi nga ko def, baa doon woon gannaaw ëllëg ñu jële ko fi. Sëñ bi dane ko Balla Faali, li ma leen def su ma ko defoon ci ndunkurunku pël wala garab, nit ña toog fa te duñ fa jóge ba keroog saa di taxaw. Damaa xam ne garab munta wax tey doomu aadama gën a yellu ma def ko ci yéen, ku dul Yàlla sama borom mënu koo dindi. Déedéet. Waaw waaw. Defar nay pël di. Ah, déglu rek nga balaaxa moom sëñ Saliou. Moo tax balaaxa daal Yàlla nañu sëñ Saliou dool, Yàlla na Yàlla dool dër sëñ Saliou rek. Moo tax bay na escale mi ngi noonu daal. Waaw kay, ah waaw, mi ngi noonu. Waaw, wallaay sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu, sëñ Hamidun Saw, dégg nga, nangam nangam bu dinaa ci ñëw de. Dama daa am lu may indi rek. May yi nee naa la am na ci may goo xam ne ci may Yàlla yi bay wu doy waar la. Xam nga lu mu wax? Xutta ilayya maa ilayhi xurru. Lu tax? Farru bi kaddin anta fardun barru. Bay duwaa ngoogu. Xutta ilayya maa ilayhi xurru farru bi kaddin anta fardun barru. Yow suñ borom wommatal nga ma loo xam ne alxurru sangu yu baax ya farroo dañ doon daw bi kaddin ci coona ngir bëgg a am loolee, anta fardun barru, Yàlla man rek nga ko jox.
Loolu kañ la? Mu ne naajaytanii xablu tanaajiyal alim wa fi munaajaatiya xuttalil ulum. Sëñ Tuubaa amul moroom. Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moroomam ñëw. Gis nga bayit wi leeral na ne Sëñ Tuubaa moroomam ñëw ci àdduna. Naajaytanii xablu la wax, xablu tanaajiyal alim. Lu tax? Wa fi munaajaatiya xuttalil ulum. Sëñ Saliou Seck, sa sang ba nee na déyaale naag saa borom ca bu njëkk ba dara xewagut, ba Yàlla sàkkagul dara. Yàlla déyaale naag moom ca suñ déyaale ga la womat mboolem xam-xam yépp teg ci sama loxo. Xablu la wax, xablu, xablu dane njëkk na mbindeef yi. May yi laay wax de, boo ma paree rek jox Sëñ Saaliw mu dugg ci baabul muridina wal muridaati. May yi la de, may yi laay wax. Xuttalil ulum, ca la ma Yàlla womate mbooleem xam-xam yi. Xam-xamub Sëñ Tuubaa nag bëri waa nag koo xam ne day jàngi ca daara ja, génn ca daara ja, dem ci xam-xam yi, moo xam mu génn, moo xam mu def majalis. Bu toogee moom day jéem a décortiquer Sëñ Tuubaa, day wane ne fii lañ ko, fii la plafonné. Moom day waxtaane Sëñ Tuubaa ba plafonné ko. Nam koy plafonné sax léeg-léeg nga dégg mu ne du kenn nag ku dul Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Nañ bàyyi ëppal. Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla la bu daan liggéeyal sëñ, bu daan liggéeyal yonent bi. Nangu naa, nangu naa, waaye jaam googu nag buñ ko tax siir de, du sama ka Abdu de, ñëpp Abdullahi la. Waaye boo nee Sëñ Tuubaa Abdullahi la, da nga koy yemaleeg sa bopp, ndax koo gis rek Abdullahi la. Waaye Sëñ Saaliw, Abdu joojee ab jaam tollu fa kudd rasulullahi, ginnaaw rasulullahi noohinam fa fa tolloon, ginnaaw noohin Ayuba fa tolloon, ginnaaw Ayuba Sëñ Tuubaa fi toll. Kon dañ koo lim sax daa tuuti. Mooy xam nga jan Abdu la. Yónnant bi keroog bi ko Yàlla di rañaane, nu mu tudd? Abdu. Tuddul Moustapha, du Muhammad la tudd. Waaye Yàlla bàyyi na fa Muhammad, bàyyi na fa Moustapha, bàyyi na fa Muntaxa. Subhaana allasi asra bi abdi laylan, Abdu la ko woowe. Keroog ba muy taxaw ca guddi ga ba tànkee yi neewi, Aysa bi mu ne ko doo tëdd nelaw, Yàlla jéggal na la, toppatu la bàkkaar, looy def? Lu mu ko wax? Afala akuna abdan shakura. Kon Abdu surriyatan man amalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu. Moo tax mu ne su ma doon am carte d'identité nationale, tur wañ ma fay identifié mooy Abdullahi wa xadim rasulillah. Moo tax Abdu jooju boo naan Abdu ji te nee na nekkatuma Abdullahi wa xadim rasul, waxi Sëñ Tuubaa laa lay wax. Sëñ Tuubaa nee na maqaamu moom maa ne woon moom laa, waaye weesu naa ko. Yónnent bi ñëw na ba ne ma doonatuma ko. Ku ko ko def ëpp nga. Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ne doonatuma ko, bu ma ko kenn defati. Yónnent bi ne moo ne ko doonatoo ko, mu ne ko kan moo ko doon? Mu ne ko xasida yi gaa yi di jàng ñoo ci maqaamam Abdullahi wa xadimi rasulillah. Doonatuma ko, xasida yi ñoo ma ci wuutu. Maam Cheikh, garaam mbubb ak baay son yi bu ñoo bokk, xaftaan ak solopet nag ñoo bokk, caaya ak xasida dañoo bokk. Taabudu rabbi shakur